Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di amal mbégte lool dikkaat tey yéen ci xibaaru météo yi. Tey ji ci àjjuma gi, li gën a fës mooy asamaan si kat am na ay niir niir yu takku yoo xam ne làq nañ jant bi daanaka. Loolu kon mi ngi gën a fës nag ci boori sowu réew mi, diggante Ndar ba Ndakaaru ba côté Ziguinchor. Loolu fës ci géej gi yëpp, ay niir yu takku moo fa am. Loolu nag ànd naag tàngoor woo xam ne gën a ràññeele ci côté bët gànnaar réew mi, diggante Matam ak Podor ak Bakel. Foofu moom tàngoor bu fës lañu am ci bëccëg bi. Ñu xool nag nataal niir yi ni muy tëddee. Niir yi, comme ni ñu ko waxee, gën naa fës tuuti ci côté côte bi, maanaam diggante Ndakaaru, Ndar ba côté Ziguinchor. Niir yoo xam ñi ngi doxantu, xaw a nëbbu jant bi tuuti, ànd ak tàngoor boo xam ne daanaka guusaay bi moom ñu ngi gën a ràññale ci digg réew mi ak bët saalum réew mi ak penku réew mi. Ba tax na tey ji ajuma ci guddi jëm ci suba, li ñuy xool mooy taw yi kat fañ koy xaar rek mooy côté Casamance bi, diggante Ziguinchor, Sédhiou, Kolda ba Kédougou. Asamaan soo xam dina niis lool diggante Mbour, Kaolack ba côté Diourbel, jëm ba Ndar ba Dakar ba Thiès. Niir yoo xam ne par yenn saa mën naa am ay wis wis yu xaw a sew, mais nag daanaka ràññee la wuñ taw boo xam taw bu tax ñuy wax la. Loo tey digg réew mi tamit asamaan si dina leer noonu, parce que asamaan si daanañ ci guddi gi nañ gis weer bu baax ak ay niir yu doxantu diggante Kaffrine, Tambacounda, Bakel ba côté Matam. Ba tax na kat tàngoor bi fi muy gën a fësee mooy côté Matam, mu am 28 degré, Bakel tamit na am 27 degré. Li ci des yëpp nag, Ndakaaru tamit na tàng parce que na am 28 degré, li ci des yëpp 25 degré, 20 degré 4 la ñuy am. Bu ñu demee ba ci bëccëgu samedi gi nag, ñu xool nu muy tëddee. Daanaka na am tekkaaral, mais niir yi na fi nekk ba tey, doxantu ba tey diggante Ndakaaru, Ndar ba côté Thiès, ay asamaan soo xam de niis lool, mais nag niis ba taxul ba tey tàngoor bi wàññeeku, na am tàngoor bu fees bu ànd ak guusaay. Ba Saalum réew mi nag, diggante Ziguinchor, Sédhiou, foofu tekkaaral lañ fay am ak niir yoo xam nañ ko am ci Kolda bi. Bu ñu demee ba ci penku bi tamit, foofu asamaan si dina dégagé tuuti. Tàngoor yi nag dina fës lool diggante Matam ak Bakel, parce que foofu na am 40 degré fële ca Matam, 40 degré 1 Bakel. Bu ñu demee ba ci Podor tam na am 40 degré, mais na wàññeeku tuuti nag, ñaar 30 degré, 30 degré 7 ñu am ko ci côté digg réew mi ak côté Bawol ba côté Thiès. Ndakaaru na am 30 degré 1, Ziguinchor am 30 degré 5. Ñu xool nag comme mbokk ni ñu koy defee par àjjuma, def ab taxaw seetlu, xool maanaam dayinu taw bi nu mu demee. Bu ñu demee ba ci 7 octobre 2021, dayin bi nu muy demee, maanaam ñu xoolee carte bi dafa gën a fës. Bu mu vert bi moom mooy war na ne tàngoo taw bi am na doole, bu weexee mu xaw taw bu xaw a yem, bu xawee chocolat mu nekk taw boo xam xaw naa wàññeeku tuuti. Bu ñu xoolee carte bi, daanaka weex bi moo ëpp. Donc bu ñu demee ba ci 7 octobre, maanaam taw bi dafa xaw a yem rek ci digg réew mi, maanaam dafa xaw a méngoog la ñaan am ci taw boo xam ni taw bu yemamaay la. Moom moo xam Kolda, Nioro, Tambacounda, Goudiry ba ci gox-goxaan yu bari, te foofu taw bu normal la ñu am. Mais nag taw bi xaw naa yéesal tuuti diggante Ziguinchor, Cap Skirring. Bu ñu demee ba ci Kédougou tamit, foofu xaw na ba côté Saraya, taw bi xaw naa yées, maanaam xaw naa yées tuuti la ñaan am par rapport ak taw bu diggu doomu. Bu ñu demee ba ci côté Dakar ak Thiès, foofu taw bi xaw na fa am doole tuuti. Bu ñu demee ba ci Podor ak Matam tamit, taw bi xaw am na doole foofu ci côté Fouta bi. Donc bu ñu ko tënkee, taw bi ci maanaam ci ab tënk noonu la demee ci bu 7 octobre 2021. Donc loolu la ñu amoon di leen doon dig daje ba suba ak jàmm, wasalaam.